Express, Ndiaye.
Ay ci bismillah.
Ndiaye, chef comptable société production, benn société production laitière boo xam ne mi ngi nekk fële ca Tamba. Waa Ndiaye, 10 millions la fa sàcc moom it.
10 millions la sàcc ca fan? Ca société ba.
Dem jouer 4 millions yi, jeu boobu ñu doon waxtaane fan yii.
Naar bi, naar bi.
4 millions yi mu joué ko, perte.
4 millions.
Waaw, fi mu ne nii daw na nag. Gendarmerie mi ngi koy wër wër yi metti. Waaw, xam nañu turam, am nañ information, mais comme que dafa am ci dafa ñoo xam ne dañ koy garder pour bañ a kii enquête bi. Moo tax, mais daal nañ xam ne daal joué na 4 millions yi, perte na.
Nga ne fu mu doon liggéey ak lu mu fa doonoon?
Benn société comptable, moom mooy chef comptable bi, société de production laitière. Xam nañ turu société bi ak fa mu nekk ak yëpp. Kii aussi benn village la, mi ngi tudd Xaara Xeena, mi ngi nekk département de Saraya.
Xara xene, waaw.
Waaw, kon commerçant bi tam jënd ko or la, mais xam nga gars yi foofu dañu am ay substances yoo xam mën nañ jël ay yenn pierres yi defar ko ba mu mel ni or. Gars yi indi ko 500 grammes pour jaay ko ko.
Ci yooyu.
Waaw, gramme bi war a nekk 33 000. Buñ ko ko jaayoon lépp mu waroon nekk 16 millions 500. Yàlla dimbali ko mu mun leen lee xaar la ma dem banque jël xaalis sa ñëw, mais mu yóbbaale benn pierre.
Benn ci kii.
Bi mu demee xool, nekkate ay xeer la yu ñuy jël rek def ci ay affaire.
Sànge ko or.
Sàngee ko or, jox ko. Njaay, foofu nag foog nga yóbbu ma fa.
Ba xaalisam demul?
Non, gars yi jàpp nañ leen.
Ah, ñi def loolu.
Ñaar ñi jàpp nañ leen. Sama waa ji bi nga ma commandant Lay Diaw. Mi ngi fa ne di def liggéey bu am solo ca gendarmerie bu Saraya. Foofu moom faa nga dugal ma fa.
Kédougou.
Waaw.
Da nga bëgg a dem.
Waaw.
Ay ca takkal say bagages.
Nuyu ma sa copain.
Kan ci?
Pape Ousseynou.
Ah d'accord, oui.
Pape Ousseynou bu correspondant la fële ca.
Ca Kédougou.
Waaw.
Daa ca Tamba plutôt.
Ndiaye, kii aussi mi ngi tudd Dominique Dalmeida. Dafa jógee woon Europe ñëw vacances. Yàlla dogal mu am problème mu xel ci diggante bi daal, ñu baal ma.
Fii la ko dale.
Waaw, instant bi ay mbokkam gisatuñ ko te vacances dong lu fi ñëwoon.
Fu mu jóge?
France su ma juumul, France, waaw. Ñëw fii, ñëwoon côté Rufisque daal la réer depuis le 4 octobre ba léegi gisatuñ ko. Gis nga, il a une santé mentale fragile et en période de crise.
Dominique Dalmeida.
Dominique Dalmeida, waaw. Ku ko gis ne dimbali ay mbokkam ci 77 782 77 65, 782 77 65.
Ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla na feeñ.
Amiin yaa rabbi.
Ay ca ñu sóobu ci xalaas yi.
Njaay, kër gi
Comme àjjuma yaa ko tàmmal gaañ yi.
Ma ngoog.
Confidence lay doon, ñu topp benn histoire.
Gis nga kër gi.
Waa kër gi moom bakkee na yi fu mu nekk.
Mi ngi nekk Ouest Foire.
Gii.
Waaw, moom la ñuy waxtaan.
Boori kër Aba, ah non, boori kër Aba woon.
Waaw, boori kër Aba woon, waaw. Njaay, kër gi, borom kër gi dafa dem États-Unis depuis 1989. Ñëw jënd terrain Ouest Foire. Terrain bi mi ngi takkaloo ak beneen terrain. Mais gis nga Njaay, kër gi lu muy rëy rëy, li mu ci investir, nangu nañ ko ci ay loxoom, jaay nañ ko ndax 62 centimètres.
62 centimètres.
Waaw.
Booy li nga wax lëj na de. Kër gu toll nii nuñ ko mën a nangoo ci borom te moom ko ñoo jaay ko? Néew ma daa amel banque, néew ma dafa tabax ci terrain jàmbur. Da nga ne ma dañ koo nangu ndax 62 centimètres.
Ndax 62 centimètres. Léegi nag ca biir Njaay lañ ca lijjanti ba dugg ci ay expert, dem ca tribunal, créé ci ay faux ba nangu kër ga jaay. Soo ko gis faux yi ci la ñuy ñëw tey.
Mais 62 centimètres yi, tojal ñu ko lu ci xew, wala da nga bëgg mu wax ko moom?
Xam nga ñaari terrain yi taxaloo la.
Waaw.
Moom mu commencé tabax. Beneen borom terrain bi ñëw na ko: sa kër dafa dugg sama kër 62 centimètres.
Ah, maanaam jël nga ci sama terrain daal 62 centimètres.
Voilà.
D'accord.
Mu laaj ko ne ko 62 centimètres yi, soo ma ko doon jaay, ñaata nga ma ko jaay? Kooku ne ko 6 millions. Mu jël 6 millions jox ko. Kooku dem ba ci biir génnaat ci 6 millions yi, ne ko damay jaay terrain bi.
Lépp.
Lépp. Ne ko 28 millions laa koy jaayee. Léegi nag ci diggante boobu, am na keneen ku ñëw jënd terrain bi ak problème yi. Yaa ngi dégg wax. Problème 62 centimètres yi, jënd ko, topp waa ji tribunal ba tribunal nangu kër gi, jaay ko. Fi mu toll nii ma ngay wëndeelu. Mu ngi ci Nañ déglu première partie bi.
Loolu lëj na de paas. Ay ca.
Kër gi nag, sama rakk moom moo ko moom, bu ñuy wax Alaaji Jabel Touré. Moom nag dafa tukki woon, nekkoon États-Unis bu yàgg, parce que 1989 la fa dem. Yàlla suturaal ko, mu nekk fa 89 ba 99. Bi mu dellusee si la jënd kër googu ci Ouest Foire, lot numéro 13. Ah, ba mu ko jëndee tamit, mu dellu, Yàlla suturaalaat ko tamit, mu am lu mu am, ñëw ne dafay fexe kat pour commencer kër ga. Li mu waroon def mu def ko, commencer di tabax kër gi. Technicien tamit mi ngi fi, muy ingénieur bi Tamit mi ngi fi. Mais ci biir loolu nag, bi muy tabax kër gi, tabax na ko, def fondation bi ba pare, daal di def premier palier, defaat deuxième bi, dem entamer troisième bi. Bi muy dollu ci troisième étage bi, léegi nag si lañ ko doog a wax di ne nag fii de ñoom constaté nañu borom kër gi mi dendal ne dafa laal ci këram. Moom mu laaj ko ne ko ñaata la laal sama kër? Mu ne ko léegi kat laal nga ci 62 centimètres. Ci li muy wax moom tamit, il n'a pas cherché à vérifier, il n'a pas cherché à vérifier parce que loolu il faut que expert moom moo ko mënoon def. Léegi moom mu ne comme que man Yàlla mën na def maa ngi tabax sama kër te maa ngi lay ñaanal Yàlla may la nga tabax sa kër. Léegi bu ëllëgee dañuy nekk dëkkandoo, dama bëgg léegi nga wax ma lan nga may laaj ma jox la ko pour loolu effacé wu suñu diggante ñun ñaar. Moom mu tontu ko ne ko de loolu amul problème, mun nga continuer tabax. Ala Jabel Touré ne ko ni déedéet, loolu du mun a nekk de. Léegi daal damay continuer wala ma arrêté? Comme que léegi waxaguloo ma dara, damay arrêté. Bi mu toogaatee ba mu yàgg, moom mu woo ko, parce que boobu nee nañ liggéeykat yi nañu arrêté. Léegi bi ñuy arrêté liggéey bi, ñu toog tuuti, moom mu woo ko. Bi mu ko woowee ne ko dama bëggoon pour ñu waxtaan ci mbir mi. Mu ne waa may ma ba ngoon dinaa am ko mu waxtaanal. Bi muy waxtaanee ak moom ki mu war a waxtaanal ba pare, léegi kat daf ne ko man da nga may jox 6 millions léegi muy bu représenté 62 centimètres yi.
D'accord, en terme clair mooy ñaari terrain yu taxaloo la.
Yu taxaloo la, waaw.
Moom tabax na këram ba mu toll troisième.
Troisième niveau, waaw.
Benn borom terrain bi ni ko da ngaa dugg sama kër 62 centimètres.
62 centimètres.
Loolu la koy jaay 6 millions.
Loolu la koy jaay 6 millions. Te nag xam nga moom nu mu def? Moom dafa bàyyi kooku mooy ki njëkk ki. Mais léegi nag mu am beneen xaritam boo xamante ni dafa ñëw bala may tëb, parce que bi mu ko nee na ma jox 6 millions, dafa yónnee 6 millions yi, ñu dem di ko ko jox, mu ne bàyyi leen bu suba ngeen ñëwaat. Le lendemain bi ñu ñëwee, moom ci boppam mu ne non, baax na léegi daal, nee naa ko ne daal comme que jullit ak moroom la, léegi nañu kii.
Ah, jéggal na ko.
Jéggal na ko. Kii ne ko comme que am na problème déjà, bala ngay jaay terrain bi keneen te xaw ma kooku di ñëw lan mooy indi, te nga ma jaay kër gi, te nga ma jaay terrain bi. Moom mu proposé ko na nga ko jox 28 millions. Kii xool xam ne ni que kat peut-être lii jaaduwul jamono boobu, xam ne ni loolu jaaduwul. Mu ne ko léegi may ma ma seetaat. Kii def na ko jéem a la seet loo ciy def. Léegi man sama bopp léegi daal 28 millions yi bari na. Moom jàppoon na ne même su insisté woon dina ko jënd sax pour am jàmm, parce que moom xam na li mu doon tabax. Kon léegi 28 millions peut-être si kattanu borom bi loolu mënu ko woon yàqal dara. Mais bi mu toogee ba war toog doon ko xaar pour déglu ko, moom si boppam dafa ne jaay na ko benn xaritam.
Maanaam finalement renoncé na ci 6 millions yi.
Ci 6 millions yi.
Jaay na terrain benn xaritam.
Jaay na benn xaritam. Xaritam boobu ñun fekkee wuñu de, ax bi la ak xarit moo tax ñuy wax. Maçon yi fa nekkoon di liggéey, maçon yi ñoom ñoo ne toog nañu ñoom ñaar, ñu dégg leen ñuy waxtaan. Ñu ne ko waa ji ne ko man boo ma joxee kër gi, am naa ay relation tribunal, am naa fa, xamee naa fa, léegi man sama bopp léegi dinaa mën a fexe ma nangu kër gi.
Donc waaj dafa fekk kër gi am litige. Pareeguñu, mu jëndaale problème bi.
Il a acheté le problème.
Léegi Ndiaye.
Premier problème a ngi noonu, kër gu am problème, terrain bu am problème, waruñu koo jaay.
Dama lay wax ñaari mbir, Ndiaye. Am na ñoo xamante ni ay boromi alal lañu, boromi teraanga ci réew mi. Dañuy wut suuf yam problème, ñoom ñu jënd suuf sa jënd problème bi. Dama lay wax lu leer laa lay wax de. Am na ñoo xam ne yaa leen dégg sax ci réew mi nekk ay milliardaires. Jënd problème dong lañ fi nekkee. Soit yow nga am sa suuf am problème ak état bi, ñoom ñu jënd ko ci yow, dem topp état bi ñoom.
Waaw, loolu xel mën na koo nangu.
Waaw, léegi nag vice versa, moom fekk na ko am problème am, xëy na jàpp nañ ni waa ji nekk fi, mi ngi bitim réew, dugg na fi, génn na fële. Buñ ko proposé ni dañuy toj kër gi, def na ci presque des millions et des millions, mën na ci fay 100 wala 200 millions. Ci man ni ma ko jàngate sax man la concerné. Léegi nag waa ji jënd na kër gi, jënd na problème bi. Xaritam Terrain bi nga xam moom loo taxalool.
Kër gi la jënd wala terrain bi ak problème?
Jënd na ko ak problème mu 62 centimètres yi. Léegi nag ki ko njëkk, ki ko mujjee jënd, moom mooy topp waa ji nag tribunal. Mais balaa ma koy topp, dafa tabax moom ba teg premier ba pare, dafa tabax ba yëkkati soo ko dugal plainte.
Te ba muy tabax fa la bàyyi si 62 centimètres yi waral coow li.
Dañ koo tabaxaale yéegal.
Xëy bi ñu déglu.
Déglu.
Léegi bi muy waxee loolu léegi ba jënd problème bi, à l'immédiat waxul dara de, parce que terrain bi terrain nu la, waxul dara, demul tribunal, xuloowul, werantewul, deful dara. Léegi moom def na ba def mutation bi yëpp ba pare. Léegi nag commencé tabax, taxaloo kër gi nii directement, dem ba tabax ba mu yegg ba pare, ba premier étage, bay entamer deuxième étage am. Léegi nag doog a introduire nag léegi plainte pour kii bi, pour les 62 centimètres. Kii nekku fi de. Léegi affaire bi di dox te lu gaaw, parce que empiètement bala ñu koy wax maanaam dafa laaj yu bari ñu kii.
Ko parce que titre foncier boo mënti gis, boo demee ba ci suuf, ci suuf noonu, ci nota bi bind nañ ni que par exemple que mun nañ la jaay terrain ne la 200 mètres carrés la, mais mun na dem ba nekk 207 mètres carrés, 208 mètres carrés, wala par exemple mun na moo nekk moins que ça. Mais léegi la réalité du terrain moom lañ lay jaay, mën na bañ a nekk lu nekk ci kii bi. Titre foncier boo mënti gis, boo ko liiree ba au fond di nga ko gis, mi ngi ci biir ci titre foncier yi nekk ci àddina bi yëpp mi ngi ci. Léegi nag waa ji ci boppam bi muy ne même empiètement am na, kii daf ko xalaat rek dëkkandoo ak dëkkandoo, mais li koy war a prouver dëgg dëgg dëgg, c'était une bonne expertise. Mais kër bu ñu jaay mu am ay borne ñu nekk fa, borne yooyu moom mooy délimiter ñaari terrain yi. Bu kii ëppalee 1 mètre, kii ëppalee 50 mètres, que le moins 50 mètres, que le six 50 mètres, noonu lañ ko jaayee, parce que fii y a des glissements. Mu porte plainte, nekk ci di dox, nekk ci di dox, kii évolué wul parce que moom nekkul woon ci te nekku fi woon. Léegi bi mu demee nag léegi ba ñu condamné léegi ne par exemple que léegi les 62 centimètres carrés léegi nañ ko démolir. Tribunal loolu la wax ci premier jugement bi, dafa ne léegi loolu nañ ko toj. Léegi loolu nañ ko toj noonu, ñun bi ñu xoolee ak suñuy technicien préparé woon nañu pour toj ko, mais c'était pas possible pour ñu toj ko.
C'est que toj loolu mooy nga toj kër gi yëpp.
Kon noonu rek lañ koy mën a tëddee. Te yooyu yëpp fekk ne ni que ñun nekkuñu fi, ah, parce que après li ñu xamloo yenn yi, par exemple bi ñu ñëwee gis nañu ay jugement yu dollu, jugement yooyu moom la ñu sukkandiku, ñu liir, ñu xool, xam ne ni tribunal bi lii la décidé, lii la décidé, et ce jugement a été fait par défaut. Ci ni mu ñëwee mu jël avocat mooy bi ñu ñëwee bañ ne léegi par exemple que comme que ñun dañu bañ toj kër gi, defe ni par exprès la. Léegi nag moom ci boppam il est retourné au tribunal muy laaj ay astreinte. Lan mooy astreinte? Mooy que bu fekkee ni tribunal dafa la condamné léegi ne la tojal kër gi, léegi nga yéex ko toj, moom su delluwaatee pour laaj ne waa ji de bañ na toj kër gi, tojugu ko ba léegi, ñu ne ko lan nga bëgg? Mu ne man léegi damay sàkku léegi pour mu fay ma bés bu nekk 100 000.
Temps bi nga toog tojuloo ko, chaque jour boo passé ngay fay.
Da ngay fay 100 000. Pour dire que ñun yëguñu ko, même bu fekkoon ne dañu amoon avocat boo xamante ni dafa muuma sax, xanaa dina liyaar ba ñu wàññi 100 000 yi. Si li ma yaakaar, loolu war na mën a prouver nit ñi ne kon kii kat amuloon kenn ku fa nekkoon doon ko défendre. 100 000 francs par jour, tey boo demee marché ñu ne la 1000 francs di nga waxaale. Kon su fekkoon ni waxtu boobu ñun amoon nañu avocat bu taxaw, avocat boobu dina mën a waxaale ci astreinte yi.
Wala yéen sax ngeen taxaw.
Wala ñu taxaw sax, kon dinañu mën a waxaale ci astreinte yi. Mais loolu mooy li nga xam ne mooy li amul. 100 000, 100 000 par jour dafay gaaw a nekk ay millions yu bari. Ci biir loolu moom il est retourné au tribunal, mu defaat beneen requête léegi par exemple pour laaj liquidation, pour léegi ci astreinte yi léegi nañ ko fay xaalis boobu bi ñu jot a majoré.
Ba tey yaa ngi ci waaj jënd problème bi.
Ba léegi maa ngi ci Bassirou Cissé, ba léegi maa ngi ci Bassirou Cissé. Léegi nag loolu bi nga xamee ne dem na ba am nag, kii bi mu ñëwee ci la jël avocat, ñoom ñaar ñu waxtaan ba d'accord ci benn prix. Avocat bi, comme ñëpp dañuy am problème, leb na boroom kër gi Alaaji Jabel Touré 3 millions, ne kat dafa bëggoon inscrire benn doomam boo xamante ni dafa demoon Europe war a jàngi, 3 millions 500 pour inscrire ko.
Yoo xam bokkul ak li mu koy liggéey.
Ça n'a rien à voir ak honoraire am yu mu ko war a fay. Léegi kii ne ko comme que man dama ñëw nekk ci ay fitna, daf may jafe pour ma jox la loolu. Léegi man léegi liggéey bi ñaata nga ma koy liggéey? Mu ne ko 1 million laa la koy liggéey. Mu génne 1 million jox ko, génne beneen 50 000 à côté. Léegi ne ko kii man maa ko participer ci xale bi. Depuis jour boobu maanaam la avocat bi, je sais pas dafa mer moom moo xam, mais si la ko gëj a dégg, si la ko gëj a jox information, si la gëj a waxanteeg moom ci dossier bi.
Léegi nag Ndiaye, partie bi c'est important, xamul tax. Xam nga waa ji yëkkati na ba premier soo ko dem dugal plainte. Bi mu dugalee plainte, tribunal ordonné pour que ñu toj 62 centimètres yi. Mais xam nga ko tabax R+4 ba mu jóg, kii ñëw tabax mu takkaloo, boo nawee toj 62 centimètres mooy nga toj kër gi yëpp. Léegi nag ñoom ñu doon xool ay experts yu ñu mën a xoole.
Maanaam kër gi Tabax lañ ne nañ ci dindi 62 centimètres.
Waaw, léegi diggante bi ñuy xool ay experts pour ñu mën koo tojee ñàkk koo toj, comme tribunal wax na nañ ko toj, waa ji demaat tribunal ne comme tojuñu ko, nañ leen amende, maanaam chaque jour bu ñu toog tojuñu ko muy 100 000 francs. Ñu dawalaat ba ci biir, mu demaat tribunal laaj liquidation 100 000 francs yi ñu leen amende par jour.
Xam nga li ma jàpp mooy kii li muy def lu mu xam la.
Lu mu miin la de.
Waaw, parce que boo xoolee procédure bi ak fi mu jaar ak li tax mu dem jënd kër gi ak xeetu problème bi mu am mu jënd ko, ça veut dire que xam na li mu doon def.
Xam nga lu tax lu mu miin la? Parce que dafa am moom tamit fu muy mujjee waat ci kër gi.
Moom mi.
Moom mii jënd problème bi.
Waaw.
Problème moo koy fekkaat ci kër gi bu dugal ko kaso.
Mu yéen.
Léegi expert bi Njaay.
Kër gi moom xoolal ba boo ñu góorgóorlu toj ko rek raser ko.
Léegi xam lu gën a garaaw? Mooy lii am na, tribunal dem na laaj liquidation. Loolu moo tax njaayam kër gi ñëw.
Léegi waa ji jëloon avocat, moom avocat ba leb ko xaalis, lebalu ko, avocat ba gedd.
Waa ji mooy borom kër gu.
Borom kër gi, américain bi. Avocat bi ko leb 3 millions pour inscrire doomam buy jàng, lebalu ko, avocat bi gedd na.
Ay waay.
Léegi waa ji mi ngi ay problème am. Maintenant nag expert bi Njaay ci la ñëwee nag, parce que tribunal dafa ordonné benn expert, da ko commettre benn expert pour mu dem sur ci kër gi, pour ñu def benn expertise. Xëy na sax loolu ci la ñu waroon njëkkee. Waa ji war a def benn procès verbal de présence ñaari parties yi, mooy borom kër gi américain bi wala mbokkam ak Bassirou Cissé mi jënd problème bi. Procès verbal baa ngi nii. Procès verbal de présence baa ngi nii. Bassirou Cissé teew na, signé na. Ñu def ci suuf ne américain bi ku ñuy wax Alaaji Mamadou Touré moo ko teewal, muy papam, alors que moom papam tudd Alaaji Mamadou Touré. Bassirou Cissé teew, borom kër gi di Jabel Touré teewu ca, frère bi di wax teewu ca, benn mbokkam nekku fa.
Peut-être expert bi moom it yooyu fen yu rëy fu mu ko teg.
Léegi nag ba ñu demee ba découvrir nag procès verbal bi que ni faux la. Dafa fekk ne 2007 la woon fee yi, 2019 la ñu découvrir faux bi.
Faux bi.
Ñu porté ko plainte moom expert bi. Tribunal ne nu ñu koy waxatee prescription.
Maanaam diggante bi dafa.
Ëpp na 10 at.
Donc c'est nul.
Nul.
Xaaral.
Te loolu moo tax ñu jaay kër gi njaay.
Xam naa li ngay wax. Aliou dina fi xaj. Déet, duñ ko dagg moom. Kër jàmbur gi ñu dagg rek doy na. Xam nga nooy def.
Waaw.
Est-ce que des ko yeggale altine?
Des na ñaari parti jaay, parce que waa ji xam fa lay mujjee. Tribunal dafa jël kër gi jaay ko keneen. Ki jënd problème bi.
Waaw.
Demaat toppaat keneen kooku encore ci 62 centimètres yi. Kooku dem porté ko plainte pour escroquerie, tribunal jàpp ko, condamné ko 3 ans. Ndiaye, problème bi ñi ci nekk.
Baal ma ko ba altine, baal ma ko ba altine ñu yeggale ko, waaw.
Waaw, léegi Dafa naak na léegi suñu mur yi ñu des nag Ndiaye. Sama weex gi pour yow pour lan la?
Wax ma.
Ndiaye, dañuy dem inauguration.
Ah, xew-xew bu mag bi.
Impact.
Ah.
Waaw, impact, waaw.
Ah.
Impact.
Déet, dindil të bi.
Impact.
Impact.
Da kon tëbi të mieux la.
Te impact moom turu film jàmbur la.
Impact, impact donc.
Waaw.
Impact Safa Group, waaw.
Mooy ba ñuy def ca jam ñaajo tey.
Suñu gan gu bees gi, waaw.
Bu 4 heures jotee.
Maa la wax lii.
Ah, moo la tax a weexu ni.
Mais man midi laay départ bu soobee Yàlla.
Moo tax nga sol lu weex.
Waaw.
Kon dress code bi blanc la.
Jàmm ak ambiance la ñu woote, blanc.
Kon ku fay ñëw na nga sol lu weex.
Ku solu lu weex doo dugg.
Ah.
Ay way, mais way.
Waaye weex ak naaj wu tàng àndul de.
Amul benn problème Ndiaye, ci lu baax lañ ne.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, ba ci kanam incha Allah.
Joxel ma sama numéro.
77 150 17 17, wala ni ko waa bitim réew bëggee, ñi bëgg a jaar ci mail bi dañuy def émission xalaas RFM gmail.com.
arobase Waaw, mi ngi nii ci bande bi ñu bind.
Kon leer na, Yacine a jaar foofu, Yacine Pouye. Aliou Ba, maa ngi lay gërëm bu baax, gërëm leen yéen ci ànd bi ak xalaas ak rajo. Futur.